Baan moom.
Waaw.
Sëñ Bas moom sëñ Abdel Xaadir.
Moom
Ndey Baas Ndoy Baan moom sëñ Touba.
Waaw, jaajëf waay.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi lay sant bu baax a baax, di la bëggee El Hadji Bopp ren moom xam naa ni il faut ñu ànd Màkka. Waaye lom da ngaabu nañ ko bàyyi ngaabu ba ci kanam. Ndaxte soo sikkee moom, am na bërëb yoo xam ne dafay teel a dem. Na bàyyi ban dem ba ñëw. L'incontournable l'homme de ngaabu. Waa ngaabu ñu ngi lay di ziar. Di ziar ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi déglu.
Ah, mais gars yi ne ma yow lu tax doo ziar sa dëkk bu gars yi ziar?
Fanti?
Wuro Sogi.
Wuro Sogi ak Tëngéej.
Ah, Tëngéej.
Ak fële. Du nu tudd Géejawaay xaw ma.
Waaw, DJ Boubs bu Géejawaay, DJ Boubs bu Tëngéej, cité enseignant.
Waaw.
DJ Boubs bu Wuro Sogi.
Wuro Sogi.
Ey.
Waaw, man Ndoye Bane bu Pire Sañoxor ak Ndoye Bane bu Derklé.
Ah.
Waaw.
Aywa, bisimilah. Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi góorgóorlu rek.
Express am na.
Waaw, am na benn boo xam ne Abdoulaye Diop moo ñu ko baaxee sànq. Di mbir mu doy tiwaar rek. Waaw, nee na ma daal benn liir la ñu fekk ñu sànni ko fii ci Fass. Benn liir bu góor. Ci suba, maanaam démb ci suba lañ ko fi sànni. Ndeysaan, xam naa ne ci niñ ko waxee.
Ndeysaan.
Kii ba sax dagg, dañ ko dagg rek, ma ngi ko topp cordon ombilical bi.
Ndeysaan.
Ci côté kër Seydi Jamil. Ci sedd baak noone daal lañ ko fekk. Ndeysaan, fekke wuñ ko bakkan.
Fekke wuñ ko bakkan.
Muy lu doy waar.
Gëj naa dégg loolu.
Doy na waar, doy na waar.
Yéeme na.
Waaw, beneen xalaat kii express bi, benn ndeysaan dafa am benn maire boo xam ne da doon tukki. Yoroon ay bagaasam, nee na bagaasam yi moom amul woon solo noonu. Waaye bi mu wàccee, maire bi mag la, dañ ko jox benn maanaam saak boo xam ne moomu ko. Moomu ko. Li muy taxaw naan moomu ma ko, kaar ba départ. Ci biir banlieue bi, kaar bi départ. Nee na ma ne maire bi nag nee na 2 at a ngi nii mi ngi wër saak boobu. Saak bi indi nañ ko fii buntu RFM. Ubbi nañ ko, ay piis rek a fa ne.
Ay piis.
Ci saak bi.
Waaw.
Saak baa ngi fii, buntu mi ngi fii.
Non, doo delloo naa leen ko pour ñu yóbbu ko. Jël naa seen numéro. Enregistré naa tamit, maire bi sax ñëwul, ay doomam ñoo ñëw. Maire bi nag ci boppam, xam nga sax mag ñi dañoo maandu. Nee na moom saak bi da koo teree nelaw. 2 at a ngi nii. Xam nga doom yi wax nañ mel ni mook saak bi, mu suy nelaw mook saak bi, suy lekk mook saak bi, wër na fu ne pour wax pour borom saak bi su ko déggee mu ñëw.
Mu mën a xam.
Mu mën a xam. Waaye xam nga soo yii nee ni soo ko publier ñu bari dañ lay woon naan la saak bi day man day reer le woon naa saak patati patata, waaye ñun saak ba la ca ne xam nañ ko.
Mais ci contenu ba la ñuy daanu.
Waaw, ca contenu ba, waaw, ca la ña ca saak ba. Ca la ñuy daanu, waaye saak ba la ña ca saak ba gis naa ko. En tout cas daal ay piis yu bees yu baax a ca ne.
Nee na dafa for ay affaires yoo xam ne benn étudiant moo ko moom. Étudiant bi ci turu, bon, étudiante ci turu Aram Sarr. Département lettres modernes. Nee na carte étudiant moo ca nekk, carte d'identité ak yeneen. Waaw, nee na moom waa ji bu fekkente ne daal moom étudiante bi, Aram Sarr, bu jokkoo ak ñun dinañ ko jox numéro waa ji mu jëli kayitam.
Aram Sarr.
Voilà.
Étudiante université Cheikh Anta Diop la nekk.
Waaw.
Incha Allah.
Waaw.
Fu ñuy tàmbale?
Ñëwal fa yow.
Ndiassé.
Arsenal, équipe bu ndaw bi, nu mu def démb?
Dañu reporté match bi.
Pardon?
Dañ ko reporté.
Match Arsenal Bayern.
Xanaa li amoon démb match entraînement la moom.
Boobu rediffusion la.
Wuy sama.
Man damay démissionné.
Ah.
Fi nekk ay club bu ma hébergé lay.
Non, xam nga démb dama lay wax ne la Arsène Wenger dafa war a dem. Nga ne ma waay toppal fii yaa ma ne pat, waaye tey match bi ndekete kenn mujj ko football.
Kenn mujj ko football. C'est que Wenger football la ko dépassé.
Ah.
Loolu mooy wax ji.
Ok, bàyyi man su may wax damay déglu.
Yow doo ma hébergé, yow foo nekk Real?
Waaw.
Doo ma hébergé.
Ah, xam nga ñun nag suñu équipe bu mag bi, gis nga bitu Casemiro boobu noonu. Ah.
Bit boobu dañ koo jàng ci këyit, loolu bit la bu ñuy jàng toog.
Non, loolu mathématique la.
Non, mi ngi noonu.
Waaw.
Fii laay
Te am na tuuti physique chimie parce que bal bi bu muy dem am na ñaq mu wàcc.
En tout cas bit bu rëy la dugal. Ah, tay la xëy na la.
Waa la ko wax boy.
Waaw.
Boy.
Waaw.
Seetaanoo match yi yow?
Seetaan naa yëpp.
Ah.
Seetaan naa match yëpp. Match yu neex, Real moom vraiment ay jàmbaar lañ, maa ngi leen di féliciter.
Da cee bokk.
Non, maa ngi leen di féliciter.
Real da cee bokk.
Man moom faruma ak ñoom.
Non, wuy ma.
Waaw.
Équipe bu mag bi mooy Real, équipe bu ndaw bi mooy Barça. Agence de gardiennage la léegi.
Xanaa kon moom Arsenal lan lañ ñoom?
Arsenal.
Ah.
Kii la nu mu tuddati, mbootaay.
Mbaa du mbootaay kii yooyu.
Mbootaay. Aja, bu ci topp fu ñuy commencé?
Ah. Ñu ngi
Bii day Boubacar.
Xam nga liñ naan bu defkat yi dul bàyyee def, waxkat yi duñu bàyyee di wax. Lii nañ ko dénoncé tere kii benn waay la boo xam ne. Baan am na lu ko metti de.
Waaw, am na lu ko metti trop.
Lan la?
Ndaxte waa ji comme nu mu tuddati kii yu transfert yi Wari. Dafa dem yónnee fa 200 000 démb.
Transfert d'argent.
Transfert d'argent. Yónnee ko rakkam, yónnee ko 200 000. Rakk ji mënu récupérer 200 000 yi, moom delluwaat na, mënuñu ko delloo ay 200 000. 200 000 daal mi ngi ci biir ci diggante bi. Dem na direction, maanaam dafa yónnee, yow da nga yónnee sa rakk 200 000. Mu jot message. Mu dem munul jot rek, booy bi munul récupérer 200 000. Mu dem ni kon ginnaaw munu ko récupérer, delloo leen ma samay 200 000, ma wuti feneen fu ma envoyé. Ñu lànk joxuñu ko. Waa direction ba ak ñoon ña ngay wax ak moom naan ko c'est-à-dire envoyé gu ñu mail beeg dafa am ay problème temps yeeg yu kenn xamul, ñi ngi koy wax yoo xam ne daal moom wax yooyu intéressé Waaw, nangu koo dégg.
nangu koo dégg.
Li mu bëgg a dégg mooy rakkam jot xaalisam wala moom ñu delloo ko xaalisam. Démb toute la journée daal fi mu nii waa ji yaramam tàng na. Te dañu seetlu jamono ji transfert d'argent yi ne ci dëkk bi dañuy am ay problème yu mel nii. Moo tax ñu indil ko askan wi guddul, ñu déglu ko ñëwaat.
Alors dama am benn problème ak Wari parce que démb dama leen envoyé 200 000 pour sama benn frère. Du coup démb ba léegi Wari ñi ngi may traîner, munu ma jot sama frère, munu jot 200 000 yi, man munu ma récupérer sama xaalis. Dem naa ci agence bi ko yónnee woon, agence bi woo ne leen wax ak ñoom, ñu ne ko affaire bi dafa nekk en cours de traitement. Nee nañ bu ñu yónnee plus de 100 000 léegi ci circuit boobu lay jaar. Mais mënuma concevoir ma jot sama xaalis, yónnee nañ ko depuis démb 17 heures ba léegi mënaguma jot sama xaalis. Sama frère tey depuis 8 heures mi ngi dem ci Wari yi di ko jëli, heure bu demee ñu ne ko Wari ba léegi envoyé wuñu mail bu ñu war a jotee xaalis bi. Ba léegi mënaguñ jot suñu xaalis. Woote naa, passe nañ ma seen ay secrétaire, wax nañu. Depuis ce matin ñi ngi wax ak ñoom, nee nañ ma wéy dafa nekk en cours de traitement. En cours de traitement presque 48 heures, c'est pas normal. Moo tax ma woo la yow Ndoye Bane pour lii nga leeral ko nit ñi, ñu mën a xool leneen beneen système, mais lii di système bi doxul. Mais lii sama xol dafa jeex. Dem ba léegi sama frère mënu jot 200 000 am, kenn mënu ko nangu lii.
C'est ça.
C'est en cours de traitement ba tey. Hein?
Waaw.
De combien de 24 heures.
Waaw, fi mu ne nii ëpp na 48 heures, fi mu ne nii ëpp na ko, ñoo ngi ci 72 heures yi fi mu ne nii.
Frère bi mënul jot xaalisam, moom delloowuñu ko xaalisam.
Waaw, xaalis bi su doon faj malaat ba fi mu ne nii wuyu ji, soo no moytul mu wuyu ji borom, su fekkoon xaalis bi malaat lay faj.
Mais lu tax léeg-léeg fii da nga yónnee xaalis rek, kooku yónnee rek mu jot ci rek rapidement.
Waaw.
Bii lan mooy problème bi?
Waaw, mais nee neen daal ñenn ci affaire ay mail lañ koy wax. Neneen temps yi dafa bari ay pirate ci réseau beeg ñoom seen. D'après li ma waa ji wax ah.
Waa ji fu mu nekk bitim réew?
Mi ngi fii ci dëkk bi.
Waa ji ngi fii ci dëkk bi, ku mu ko yónnee ngi fii ci dëkk bi.
Waaw, yaa problème daal. Waaw, lii nag dañ koo seetlu ci réseau transfert yi ci dëkk bi yëpp. Temps yi xawma bari nañ coow trop. Am na ci yoo xam ne sax duñ ko mënuñu ko jàllale. Ndaxte coow yi dafa bari, mënuñu chaque jour suñu xëyee di nekk ci ñoom. Ñoom it nañ góorgóorlu.
Réseau transfert d'argent yi nañu góorgóorlu.
Nañu góorgóorlu yi nekk ci dëkk bi. Waa dëkk bee ko moom, ay doomi dëkk bee ko moom, nañ jéem a góorgóorlu quoi. Parce que Nit ñi dañuy liggéey ci ñoom pour di leen jàppale, donc ñoom it nañu jéem a jàppale seen bopp.
solo.
Pour que parce que balaa gars yi di leen fi bàyyi di dem ci yeneen yoo xam ni ay doomi réew mi moomuñu ko. Daal ñu jéem a góorgóorlu ci réseau bi ak yu mel nii.
Dëgg la.
Parce que des fois da ngay nekk fi di liggéey, sa maam nekk dëkk ba feebar, nga bëgg a yónnee lu ko faj. Waaw, su affaire bi su ci jotul maara day taali problème mën na am. Sa jabar war a am doom. Nekk dëkk ba nga yónnee xaalis.
Bu doon xaalisu ngénte la nag, ñor ci jënd xar tudd doom nag.
Xam nga yooyu yëpp dafay doy waar.
Nga yónnee ko tey, suba doon ngénte la, ñu war ci jënd xar tudd doom.
Voilà.
Démb ba tey jotul ci xaalis ba, loolu ëpp na di.
Ñu bëtal ko.
Ah déet, buñ ko bëtal yow tam te ngaa bàyyi li ngay def. Te ngaa bàyyi ñu ngénte rek.
Ah déet. Neexi tànkat laaj na foo ko jur. Boo Amaloo ngénte, nooy ngénte?
Waaw, ma ne. Waaw, mais yónnee nañ xaalis bi, dafa am ñu téye xaalis bi dafa tag.
Waaw, ñu jël doom ji tuddee ko réseau bi, nu mu tudd, ban réseau la ko yónnee?
Wari la ko Waaw, mu jeex.
Waaw, ñu yónnee, ñu tuddee doom ji Wari.
Yow doom ji Wari rek nga ci gis.
Waaw, su màggee ñu ne ko parce que li tax ñu tuddee la Wari mooy sa papa daa wari woon xaalisu kii bi te yegsiwul.
Bu ci topp.
Bi ci topp. Xeeti dóor la rek.
Pardon?
Dóor, ay dóor. Femme bi nee na moom kenn dóoru ko maato, nee na birig lañ ko yan.
Ah bon?
Waaw. Xam nga lu xew? Tëngéej la xewe.
Sama dëkk.
Xam nga lu xew? Affaire bu garaaw.
Sama dëkk.
Xam nga lu xew? Mbir mu compliqué.
Sama dëkk.
Xam nga lu xew? Jox ñu.
Jaare laa tudd, ñu ngi ma gën a xam ci Maam Jaara. Dañ ma teg dil, gars yi marto lañ daan dóore, mais fi mu toll nii brique la ñuy yenaate. Lii noonu laa ko mën a tuddee, parce que ku fekk jigéen muy daan dooleem, dooleem bëriwul, xamoo nu mu def ba taqale ba yar ay ginaaram, nga ñëw ne ko fuuf yóbbu kooku, pour man agresseur mënta weesu loolu.
Mbir mi nan la demee exactement?
Fan yële ci passé, dafa am benn waay bu sonné suñu kër, ma tijji, mu laaj ma ndax am nga ginaar. Ma ne ko waaw. Mu ne ma dafa am grand boo xam ne moom moo ko yónni foofu. Ma laaj ko yow fan nga dëkk? Mu ne ma man ci koñ bi laa dëkk. Ma dégg ne da nga am ginaar yu baax, moo tax ma ni xaaral ma ñëw xool si la. Léegi jox ma sa numéro pour ma mën koo jox sama grand bi. Léegi daal ne ma wan ma ginaar yi, ma génnee benn ginaar wan ko. Mu ne ma waa yii baax na, ñaata? Ma ne ko 3000. Mu ne ma waa amul problème, yii dina baax. Ñu teg ci quelques jours, ki ma doon wax woo ma, laaj ma yan ginaar nga am. Ma wax ko prix yi ma am. Ma ne ko 3000 ba 7000 laa am, prix boo bëgg am na. Mu ne ma yu 3000 defal ma ko 2700, livré ma ko Dakar. Ma ne ko 2700 mënu ma ci déplacé wu pour 50 ginaar di livré ba Dakar. Loolu fàtte woon naa ko sax. Teg na daal lu ëpp 15 jours ba démb ci le 14 bi ñu ñëw fi. Bi ñëwee, ma nekk sama kër di am ku may jaay ginaar. Sama yaay woo ma téléphone ne ma am na ay clients yu soxla ginaar. Ma ne ko wax leen nañ egsi. Ñu egsi, laajte ginaar yi, ñu gis ci ne yu 3000 yi lañ bëgg. Ñu waxaale ko, ñu ne 70 ginaar lañ bëgg. Ñu fay ma 2450. Man leen du jar loolu. Léegi ñu ne naa leen defal 70, comme que ñëw nañ ba foofu ak fête bi, du ñu mën a delluwaat ci noonu. Daal ne ma may ñu ñu oote su client bi. Toogaa tuuti, oote ni ma waaw, poids bi dina baax, defaral ñu 70. Ma def ko ñaari 25 ak benn 20 ci ay saaku. Léegi moom waa ji ci boppam mu ma jàppale saaku yi, may yeb ginaar yi, may génnee ci frigo bi ginaar yi di dugal ci saaku. Xale bu góor bi mu àndal di diri saaku yi ginaar yi di ko yóbbu ci oto bi. Mel ne man xamatuma fan laa nekk.
Ba léegi laajoo leen xaalis?
Ba léegi laajuma leen xaalis. Léegi bi loolu amee, man ma commencé am doute. Sama xel dem ci jël numéro oto bi, parce que boobu xamatuma fu ma nekk. Ma dox ba jub ci oto bi, mel ne dañ maa wàññi. Ma ni non, Yàlla baax na, ñii niruwuñ ma ay trian. Ma wàññeekuwaat. Léegi bi ñu yebee ginaar yëpp ba teg, moom muy diri saaku yi di yóbbu, waa ji ne ma may ma ma tuur ndox. Ma yóbbu ko ci douche bi, sama xel ñaaw, ma taxaw xaar ko. Mu génnaat, delsiwaat ci dépôt bi nga xam ne moom moo def ginaar yi. Daal ne ma soxna si, ma ne waaw. Mu ne ma léegi comme dugal nañ ñaari te oto bi dafa xat, ñaari saako 25 yi, 20 bi moo ci des, may ñu benn saako pour ñu dugal ko ci siège yi, parce que ci ginnaaw ginaar yi xajuñu fa, pour mu lal ko mu bañ a tooyal oto bi. Ma ne ko loolu de amul problème, ginaar yi de sax du tooyal sa oto bi, parce que congélation bi dafa normal, mën nga dem ba fu la neex te ginaar yi du décongelé. Léegi xaaral ma may la benn saako. Ni may tourné di jël saako bi, ndekete moom génnee na ak 20 ginaar yi. Te ci même heure yi la maag moom nii ci même salle bi ñu nekk. May tourné di rocc saako bi ci ginnaaw frigo bi, dégg oto buy riir. Ma njëkkante génn rek, mu départ, mu taal oto bi dugal quatrième départ.
Oto bu mel ne?
307 la, bu noir, marque Peugeot. Ñu dàq ko ba sonn, presque maçon yi newoon foofu yépp génn nañ, mais amuñu oto bu ko mën a topp. Après mu daw dem noonu.
Jàppoo leen numéro oto bi, plaque bi?
Jàpp ñu numéro oto bi. Man wax dëgg Yàlla seetluwuma numéro oto bi, mais am naa repère boo xam ne nii man, muy waa ji, muy xale bu góor bi mu àndal, oto bi lu ma ci gis dinaa ko xàmmee, parce que oto bi am na lu ma ci xàmmee. Ba ci xale bu góor bi nga xam ne moo ànd ak waa ji ma def jëf ji, moom moo fa ñëwoon fan yële jël sama numéro.
Kooku tamit jàpp nga kanam gi?
Waaw, ndax bi may insister di ko laaj yéen kan moo ñu boole, daf ne ma man maa fi ñëwoon keroog doon la wax ne sama grand dafa soxla ginaar.
Kooku jotoo enregistré numéro maanaam?
Non, parce que bi may woo noonu, pour man client buy laajte rek la, ndax bi muy ñëw démb pour jël si ginaar yi oowuñu, dafa jaar suñu kër rek laajte ginaar. Sama yaay moo ma woo ne ma client buy jënd ginaar ñëw na. Te waa ji xam naa ne lii deal bu mu nasoon la, parce que d'après ci li ñu jot a dégg ak li ñu jot a def ay recherche, barki démb le 13 ci 3 heures du matin suñu koñ la fanaan. Oto bi suñu koñ la fanaan, mu ngi dugg suñu koñ di génn, gaare na fa lu ma 30 minutes buntu kër bi ginaar yi nekk. Xam naa ne pexeem bu juboon da doon roñ ginaar yi ba roñaale ma man mii borom ginaar yi.
Mais non seulement man daal dama yéemu rek.
Gars yi dañoo am fit de. Gërëm Isidore Alexandre Som mi ñu jox élément bi. Mooy RFM Tëngéej.
Sama mbokk la. Mais gis nga yar ginaar moo gën a metti. Xam nga man dama doon yar ginaar. Léegi ay pigeon laay.
Gaynde rek la yaragul.
Non, dama doon yar ginaar. Man sama néeg. Dama bëgg ginaar, bëggi mala ba taqale sama néeg. Na dëkk Tëngéej, dama taqale sama néeg ak fi may yaree samay ginaar. Presque su ma yeewoo 6 heures du matin bala maa ndékki, ci biir ginaar yi laay dugg. May leen ñu lekk, may leen ñu naan, defar leen, di leen toppatoo, di leen raay.
Waaw.
Ah, mais da ngay dem ba attaché wu ci ginaar yi, bu jaay jotee sax doo bëgg a jaay.
waaw,
Ba pare rey ko, Jël ko, suqi ko, defar ko ba mu baax, congelé ko.
Waaw.
Di xaar client.
Waaw, léeg-léeg nga reer.
Xam nga ñaata normalement ci cycle bi?
Waaw.
45 jours lay def pour mu nekk ginaar. Nekk cuuj ba nekk ginaar, 45 jours. Nga jox démarrage. Jox finition. Jox Olivitasol. Mooy maanaam anti stress bi ginaar yi naan. Jox garab. Jox vaccin. Def lépp. Liggéey, ñu naan réew mi amul liggéey, yow nga liggéeyal sa bopp, créer sa yëfu bopp. Waa ji ñëw ne ko tungaay.
Loolu doy na waar.
Mais nag Ndoy am na lu mu waxoon. Ndoy loo waxoon?
Nu marchandise, xaalis moo koy génne fa mu ne. Marchandise, xaalis moo koy génne ca boutique
ci boutique ba. Mais déggoo kii ni mu ko waxee.
Waaw.
Dafa mel ne gars yi dafa am lu ñu làmboo.
Dañ ko teg diir.
Voilà, déggoo nee na affaire bi mi ngi am nii, mais moom xamul sax li muy def. Ça veut dire que gars yi ñëwuñu ak loxoy neen. Maanaam dafa am nuñ demee.
Et puis oto ba ca koñ bala fanaan.
Non, Dañ ko yàgg enquête.
di jaabante. Dañ ko waajal coup bi daal.
Dañ ko yàgg enquête.
Xaar ba mu dem, ñu ñëw ci maire bi ne ko
Léegi nag man ginaar guñ sàcc noo koy xamee ci marché bi?
Waaw, foo koy xamee ginaar yooyu, est-ce que reere wuñ ko bu yàgg?
Waaw, mais non, xam nga problème bi mooy su fekkee ni ginaar gu ñu saaf la.
Waaw.
Wala ginaaru dibiteer yooyu ñu lakk.
Waaw.
Yooyu demba di lakk.
Waaw.
Noo koy xamee? Parce que demba bu ko lakkee ba pare.
Waaw.
Wala nga dem ci kii ñu saaf ko ba pare.
Waaw.
Léegi lan mooy pexe ginaar yi?
Ah, lekk rek.
Non, Mamadou Mouhamed Ndiaye, lan mooy pexe retrouver ginaar yi?
Non, moom la lay laaj.
Ban luy pexe retrouver ginaar yi?
Xanaa yombal xiyaam rek, lekk rek. Yàlla boo am piire ci wet.
Ñu xaar yow bal xiyam.
Waaw.
Ah.
Waaw.
70 ginaar.
Waaw.
Mais xam nga 50 ginaar ñaata la dépense?
Mais bari na.
Non, ci yar. Non, man élevage ba.
Moom ngay jooy.
Moom laay jooy.
Baax na, en tout cas daal xam naa ni.
Sonn na waaye non, nañu wax luy pexe bi, pexe
Xam naa pexe bi xaw.
Ah.
Waaw.
Pexe bi.
Waaw.
Pour retrouver ginaar yi.
Identité.
Ah.
Waaw.
Pombiteer ngay topp.
Waaw.
Foo stoppé pombiteer wala soble.
Waaw.
Topp ko.
Waaw.
Pombiteer fu mu jaar rek.
Waaw.
Wala soble jaar fa rek. Di nga gis ginaar.
Léeg-léeg pombiteer jaar fenn, boo ko toppee mbaam xuux nga fay fekk.
Non, pombiteer duy ànd ak mbaam xuux.
Ah.
Waaw.
Soble so ba mbaam foofu soble la yaa.
Boo toppee soble.
Waaw.
Dina la wan fa ginaar ya ne.
Boobu su boo dajji waay. Boobu su ndànk.
Yow toppal soble.
Non, boobu su ndànk ndànk nag, vraiment ndànk quoi.
Pour retrouver des ginaar.
Waaw.
Ginaar.
Waaw.
Pour retrouver ko.
Waaw.
Pour retrouver ginaar.
Waaw.
Toppal pombiteer.
Toppal pombiteer. Wala nga topp soble.
Dawlin kay Topp dawlin kay gën a garaaw.
Non, mën nga bañ a topp dëwlin, mën nañ ko lakk ginaar gi.
Bu doon ginaar yi ngaabu de, bu ñu leen gisee xàmmee leen.
Ndax sew.
Xaw ma guma ginaar tëngéej na, xaw ma luy.
Ndax sew.
Non, déedéet.
Ginaaru ngaabu day sew.
Day yaru.
Ginaaru kër yi de moom moo gën a neex moom yu élevage yi moom.
Loolu ay wax la.
Waaye mais boobu.
Da jàllal jàllal daal ci bi ci topp, jàllal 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 ci bi ci topp. Bi ci topp lan la?
Ñëw di xëy chaque jour kër jàmbur. Doo la jox naan, doo la jox nga naan, doo la jox dara.
Jeex na.
Ah.
Zap indi caabi frigo bi.
Waaw, vraiment.
Ñu commencé naan ci jus yi.
Waaw, vraiment.
Ayca, bismillah.
Frigo bu xumb bi car macha Allah, ñëw sa kër du kenn du ndekki, kenn du naan
Léegi studio bu bees bi. Bu ci topp.
Kele minute laa koy wutal.
Ah, moo gën de.
Eggale.
Réglé ko parce que ngaa bu am na koy defar clé mbir milik ci wetu garage nang sooy dem nan la defar clé ñu dajji fii.
Lu ci topp.
Kii de sama gars yi la rek.
Ñeent si.
Les agents de sécurité yi. Ils sont fatigués. Waaw, ils sont fatigués. Xam nga man ñoom su ma jàllale seen élément, man damay jeng man. Waaw, man Waaw, man ci ñoom laa far.
Ci ñoom nga far.
Agent, waaw, ñii ay gardien lañu. Fan doon liggéeyee ñoom dañoo jàpp ni dañ leen a jaay doole. Ba feer ba dem na ba inspection du travail ba ñu jox leen dëgg. Ñëw nañ fi indi ay kayit, war nañ ma ko. Wax nañu, jox nañ ma seen numéro directeur, woo naa directeur bi. Expliqué naa ko ni ko ñii kat ñëw nañu, lii lañ ma wax. Loo ci xam, parce que élément bi dina jàll suba. Mun ma bàyyi leen ñu wax. Sun dinaa leen déglu, su ma leen dégloo, su fekkee laaj na ma tontu, ma tontu. Loolu ma waa ji wax. Maa ngi numéro am, su fekkee yaa ngi déglu sa gaa yaa ngi jàll. Su fekkee lii mu laaj na tontu nga tontu, mais gaa yi jàpp nañ ni dañ leen di jaay doole, la loi du plus fort. Yi nga xam ne moom la ñuy coow.
Mais lu tax juge yi.
Waaw.
Bu ñu joxee.
Waaw.
Maanaam juge yi bu ñu joxee.
Verdict.
Verdict. Lu tax nit ñi, directeur yi nga xam ni, lu tax directeur yi bañ ko topp? Di ko bañ a topp?
Duñu appliqué. Dañ xola dañuy jàpp gaa.
Juge bi day jël, tribunal day jël dogal, nga gis ñii nii ñu ne duñu topp loolu.
Xola demal fu la neex.
Xanaa Trian dëgg, waxuma nag waa ji trian la, mais trian dëgg day comprendre système judiciaire rek ni muy doxee. Dañuy jël benn affaire yóbbu ko ca yoon, yoon àtte ko.
Joxe ci verdict. Ñu def appel wala ñu seet yoon bu gën a gaaw. Danañ la ca jaabanteloo. Mu jël temps ba yow da ngay désespéré bàyyi.
Est-ce que Est-ce que
Loolu lépp seet ay pexe la.
Juge bi day jël décision, mais après waa ji danaan la yow demal toogi, lii du mujj fenn, maa la gën a dëkk ci dëkk bi, ëpp la doole, te soo moytul naa la tëj. Yooyu leen lay wax. Mais ñii nag ay gardien lañ, ñëw nañ fi wax ne li nga xam ne moom la ñuy dund ak seen patron, parce que dàq nañ leen ndax dañ doon syndiqué sax ñu dàq leen. Ñu déglu ko.
Ñun de ay agent de sécurité lañu au niveau de Top RH la ñuy liggéeyal. Mu signaloon ñu contrat, ñu contrat bi pour un an la. Ci biir loolu liggéey nañu ak moom 6 mois avant mu ñuy signal contrat bi. Boo ko xayma ak léegi def na presque 2 ans, ñu ngi dugg ci 3 ans. Pour mu renouveler suñu contrat, dañ dem ba ci biir mu waat ñu ne dossier yi dafa réer, pour ñu fourniraat yeneen dossier, defal ñu ay entretien. Ci moment yooyu nag ñun ci la ñu ñaaw njort, ci lañ ñaaw njort ni gars yi fi ñu jëmee baaxul. Ah, am ñu ñu dàq ci ñun. Bu ñu defee entretien bi, ñu naan ay ñii dégguñ tubaab ak ñii dégguñu kii, ñu dàq ci ñun ay éléments. Yàlla def nag ñun ñu dajaloo, ñun agent de sécurité yëpp ñi nga xamante ne ñooy liggéey au niveau de Top RH. Bu ñu dajaloo nag, Yàlla dogal ñu cotiser ba am benn somme, ñu dem au niveau de benn maison syndicaliste bi nekk fii LGTS, fa la ñu dem syndiqué. Ci biir loolu demee ba découvrir ni ñun ñoo diriger affaire syndicaliste bi, ñu wooñu menacé ñu. Ah, Yàlla dogal ñu nit aussi ne bàyyiwuñu, Yàlla dogal ñu arrêté ñu. Ci biir loolu def seeni bagage ba arrêté ñu, ñu ne ñu dem leen fu leen neex. Ñun nag amuñu fenn fu ñu mën a dem lu dul ci dëkk bi lañ dëkk. Ñu jël affaire bi yóbbu ko ci yoon fi nga xamante ne fa la liggéeykat bépp di jooyee soxlaam, muy au niveau des inspections de travail. Di def au passage di nuyu mademoiselle Guèye ak Diouf mi fa nekk. Taxaw nañ ñu ba ñun suñuy droit jox nañ ñu ko, bindal nañ ñu ko. Mais bi ñu ko bindalee, ñu calculer lu ñu war a fay, mi ngi toll ci au niveau de mi ngi toll ci 560 et quelques mille ku nekk lu mu war a am normalement, muy suñu prime de transport ak congé yeeg yooyu ak ancienneté bi. Léegi Yàlla def na ñu war ko fay, ñëwuñu pour fay ko. Délai bi ñu leen inspecteur bi joxoon, inspectrice bi joxoon, ñëwuñu. Mu bindal ma benn mise en demeure, man ak sama syndicat, ñu yóbbu ko au niveau de police Jëppal. Police Jëppal mujj ñu booleeg agent yi li ñu mujj jël, ñu boole ñu ak agent de policier, ñu mujj dem ba seen direction yi jox ko pour jébal ko directeur bi. Yàlla def fekk ñu ko fa, mais dañ ko fa bàyyi. Ci la ñëw wuy si au niveau de police Jëppal. Bi mu ñëwee wuy si ay vers 17 heures, appel bàyyi fii, ay vers 17 heures ci la ma woo, mais moment yi mënu ma ko wuyu parce que comme affaire bi dem na ci yoon. Léegi Yàlla def na nag ñoom mujj bi wuy si nañu lundi passé. Bi ñëwee wuy si lundi, ñi mu yónni mooy IRH am la yónni ak superviseur am. Bi ñu ñëwee mooy daf ñu ne dem leen fu leen neex, fu leen neex dem leen ko, bu leen neexee ngeen dem saisir tribunal.
Moom nag directeur bi jaay nañu doole ak directeur des ressources humaines bi, nee nañu carrément dem leen fu leen neex, mais duñ leen jox un centime. Bon, ñun nag xam nga ay ndaw lañ quoi, di daan suñu doole, yor suñu njaboot. Moo tax nag ñu am sañ-sañu ñëw xalaas RFM bi nga xamante ni ñëpp a koy déglu. Am na loo xam ne dafa war a jeex ci dëkk bi. Ñun nag ñu ngi ñaan autorité yi ñu jàppale ñu pour ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, yow Mouhamed Ndiaye, DJ Boubs, yéen ñëpp. Nee nañ nag duñ ñu fay, mais dinañ ñu fay, duñ ci bañuñ ci dara, bañuñ ci dara dara dara, dañuy fay par force. Ñoom moomu nit ñi. Société bi Top RH la tudd, Top RH, top des ressources humaines. Waaw, di liggéey guddi, di liggéey bëccëg, 12 heures tous les jours. Grand, loolu dafa war a jeex.
Dëkk bi xanaa amatul yoon. Ñun nag amuñu lenn lu dul lii, ay société, ay gardien lañu yoo xam ne dañ daan suñu doole, amuñu lenn. Ñun ay borom njaboot lañu, dañu am jabar, am ay doom. Seen dégg, amuñu dara lu dul li. Instant yi ñu muy wax ak yow nekkuñ di liggéey, daf ñu jaay doole. Li comme moom si dëkk bi la dëkk, ñun amuñu fenn fu ñu mën a jooyee suñu soxla. Ñu ñëw ci rajo bi muy rajo Futurs Médias la ñu ñëw di jooytu suñu soxla, muy Ndoye Bane mi nga xamante ni wax dëgg Yàlla soxla yi askan bi, soxla yi néew di doole yi, mu ngi ciy taxaw, di ko ñaanal Yàlla, di ko bàyyi ak sëñ Touba, mu ngi ciy taxaw. Bi bépp autorité bi nekk Sénégal, ñu ngi lay ñaan boo déggee lii nga dimbali ñu ci, ndax mu ngi ñuy jaay doole nañu fu leen neex nañ dem, mooy maanaam affaire bi du mujj fenn. Te Sénégal émergence la ñu wax, comme Sénégal émergence la ñu wax, ñu ngi bëgg ko ñu dimbali ci lii te Yàlla rek tax.
Cey lii.
Ñu ngi noonu de.
Ku wax lépp ci dëkk bi doon wax.
Léegi nga ne waa ji moom nee na bis bu ko déggee.
Waaw.
Bu ci amee lu war a tontu dina tontu.
Waaw, woo naa ko daal démb bi ma jëlee gars yi ba pare.
Kon baax na.
Gars yi jox nañ ma numéro am.
Comme rek xam nga ñun jam-jam la ñuy bañ.
Waaw.
Demee benn version.
Waaw.
Mais comme moom yëg na ko, xam na li xew. Ñoo ngi koy xaar.
Te gis nga lii nii. Ñii ñoo wax rek. Mais lii moo am ci société gardiennage yi ci dëkk bi.
Mais benn question balaa ngay dem.
Waaw.
Société de gardiennage yi am nañ droit syndiqué wala amuñu droit?
Am nañ droit syndiqué.
Am nañ droit syndiqué.
Bien sûr, am nañ droit syndiqué. Ñi ngi ci syndicat yi. Ñi ngi ci syndicat yi bu baax a baax.
Mais syndicat yi pour toppatoo condition de travail yi pour ñu améliorer ko la, non?
Waaw.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Pour loolu la.
Waaw.
Ah.
Pour loolu la.
Waaw, léegi condition de travail yi amélioré wuñ ko. Dàq nañ leen. Fay ñu leen. Tribunal jox na leen dëgg. Kenn fayu leen. Loolu fu ko nit di attee?
Ah, mais fii fa Sénégal rek la lii moom, Sénégal rek la mën a am. Te gis nga ni la patron yi naan la lii du mujj fenn, noonu lay demee, du mujj fenn. Ñaata gardien lañ ko def fii ci dëkk bi, wala ñeneen sax ñu nekkul gardien, fu muy mujj du mujj fenn. Li la wax mooy am fii Sénégal laa gisee nit taxaw ni la dinaa la tëj, tëj la.
Fu ñu toll ci indice de corruption ci àdduna bi ñun?
Ah.
Jàmbaar lañ ci de. Xaw ma position bi exact de, waaye jàmbaar lañ ci. Jàmbaar lañ ci nag, waxuma la ñi ngi defi jéego pour génn ci. Maanaam di ci gën a sori, di ci gën a ñuux.
di ci gën a sori daal.
Dafa doy waar.
Mais agence de gardiennage ku leen di réguler, comme ñun CNRA mooy réguler rajo yi ak télé yi.
Ministère de
Football bi, non, football bi fédération sénégalaise de football moo ko yor. Basket bi naka noonu, fédération sénégalaise de basket. Agence de gardiennage yi ku leen di réguler?
Ministère de l'intérieur ñoom moo leen di jox autorisation pour ñu ubbi. Xaw ma nag ku leen di réguler, mais defe naa.
Sûrement ki la autorisé kay moo la war a.
Waaw, ñoom ñoo. Mais cahier de charge ba ñuy déposé ca ministère de l'intérieur du ñu respecté la.
Est-ce que ministère de l'intérieur am na droit nangu cahier de charge ba?
Bien sûr.
Tas société ba?
Waaw, am na ci droit.
Parce que respecté wuñu.
Ministère de l'intérieur su demee ñu xool comme fi société de gardiennage bu mu fi topp te tëj la, parce que la nga waxoon defoo ko. Dañ ni leen Waaw, bu mu ci topp tëj la.
Bu mu topp tëj la. Kon benn baaxu ci.
Respecté wuñu dara.
Mais yi nga gën a gis nii ñu gën a rafet ay tenue.
Ñi ci xaw a tane, am na ñu ci tane, waaw.
Mais ña fa nekk keroog bi élément bi jàllee fii, message bu dul message yu ne jot nga ko, ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñuy dund.
Dafa metti.
Xam nga sax am na ñuy ay 100 000 lañ leen di fay, mais am ñoo xam ne ay 40 000 la ñuy am.
Ak ñaata weer derrière?
Ak ñaata weer derrière. Mais nag li ma wax sànq hors antenne rek, réew mi liggéey moo fi amul. Ba tax nit ñi dañuy dem ba nangu lu xel dajul.
Mais
Boubacar, Sénégal rek ngay gisee nga am sa doom muy jàng maternelle ngay fay. Mu dem primaire ngay fay. Mu dem secondaire ngay fay. Mu dem di def ay haute étude ngay fay. Mu pare di wut liggéey, ñu koy stage loo pendant ay at yu dul jeex, heure bu xëyee yaa koy jeex paas mu dem. Te Boubacar, kii nga xam ne moom lay liggéeyal, kër gu rafet moo ko moom. Ñaari at mu nekk mu changé oto. Ba noppi bëgg a jël nit kooku muy liggéeyloo, bëgg koo def éternel stagiaire. Loolu Sénégal rek la am. Gis nga lekk àq gi ñuy lekk àq moo tax ngay dégg doog doog tel directeur société détourné nañ, def na détournement, tëj nañ ko, la société am daanu na. Lekk àq gi nañ war a bàyyi. Gis nga ñi ngay gis ñuy toog ci banque yi nii di fay caissière yi, boo ñëwee ñu compter xaalis jot. Gis nga liggéey boobu ñu mettee. Bu ca dara manqué, coow topp la. Da ngay toog a toog a toog a toog a toog, nañ ma baal, mais xale bu jigéen bu ci nekk caissière dugg banque, Yàlla may la wang, boo ciy génn jeex na ndax toogaay bu yàgg.
Mais ñi ci mbedd mi nag?
Léegi nag 100 000 francs lañ lay fay.
Non, caissière yi moom fayee ko ñu 100 000 francs.
Am ci ah.
Caissière yi ci banque yi.
Lay wax kay di intérimaire yi. 100 000 francs, am na ci koo xam ne nee na ma 2 at def naa ko ci banque bi.
100 000.
20 000.
Liggéey banque, banque.
Waaye yow déggoo li ma la wax.
À la banque.
À la banque.
Je travaille à la banque.
Déggoom kii kay li ma wax, nee na ab intérimaire moo ko fa yóbbu, def na fa 2 at.
Société d'intérim.
Merci beaucoup. 2 at def na ko fa. 20 000 lay fayee ko. Léegi yow imagine toi tey bu dekkee sa papa lay jox paas, xam nga loolu mooy lan? Papa bi di liggéeyal waa banque bi. Dañoo war a xoolaat condition yi nit ñi di liggéey.
Xoolal, doguma la.
Te nañ ko wax nag, société ku mu tëye da nga ko amal njariñ.
Dama ni.
Entreprise, ku mu tëye rek parce que amal nga ko njariñ.
Gis nga ñi kesk yi ci mbedd mi, gone yi jigéen ñi de 50 000 la leen di fay, waaye ku ci juum te dañoo nekk en danger.
Bàyyi kies ki.
Kesk yi ci mbedd yi di def ay di def kii, xale yi li leen di fay bariwul. Te dañoo nekk en danger. Te gis nga sécurité kii bi nu mu tuddee, agresseur yi ni ñu baree ci dëkk bi. Wóorul.
Te ku ci arnaqué, wala nga maanaam wala nga am manquant, da ngay remboursé de. Te ñu bari man dañ may woo am problème bu mel noonu, dañ koy dagge ci sa salaire weer 50 000. Suñ ko daggee sa salaire, lu ciy des? Pour en parlant de affaire gardien yi, état bi pour mu régler ko. Gardien yi, société gardiennage am na ci ñoo xam ne par exemple ñoo ëpp salaire waa ASP yi.
Waaw.
Nañ régler kaaw ASP yi. Soo réglé wul kaaw ASP yi, société gardiennage yi doo leen régler.
Ndegam nguur gi ci boppam ña mu jël la réglé wul.
Waaw.
Waxatuma laa.
Wala waxatuma la ak ñi nga xam ne jëlu leen.
Ah, kon baax na.
Donc suñuy réglé dañuy boole cas yëpp ñu réglé ko. Pour dëkk bi am sécurité. Il faut ñu mais beneen bi mooy sama xalaas express la man. Man souvent nit ñi dañ may woo naan ma wutal ma liggéey, surtout wutal ma liggéey ci seen rajo bu bees bi, wutal ma liggéey RFM. Man may wax kot mënuma toog, nit ñi dañuy démb recevoir naa ci cinq personnes TFM. Ñii am na ñuy ñëw ba sama kër yaay. Am na ñu may woo, damay bañ ñu mere ma. Man mënumaa jël kenn. Man duma directeur, topp ma ci directeur, duma adjoint kenn. Man responsable thème de la semaine la ak tuuti wareef. Te fi xalaas gi sama directeur yi ngi nii toog. Donc mooy chef xalaas. Man mënumaa jël kenn groupe Futurs Médias, employé la. Pour muy leer, parce que gars yi day de waaw Ndoye Bane neewoon na ma lii ni néew ma kenn dara. Mënumaa jël kenn sax gardien, pour mu leer, parce que dañuy yaakaar ni mën nga ko te mënoo ko.
Ñoo yaakaar a fort rek.
Waaw, mais dama leen a xamal ni mënuma ko.
Yaakaar a fort rek. Xëy na peut-être yow connexion yi nga am ak xame bi nga am.
Ban connexion la am, Mohamed Ndiaye?
Waaw, mais taxam wax la tey.
Man yow bupp laa xam.
Waaw, d'accord, mais xam nga Boubacar, tey Yàlla def na mu jëli nit placé leen fenn ñu fay liggéey.
Waaw.
Du entreprise boppam.
Waaw.
Mais peut-être ña moom foofa séq na kook ñoom. Ñe ko diw mu ne ah, mu ne ko kii dafa ñëw seet si. Lii ak lii la am ci diplôme. Xool ko, bu fekkee mën na faa liggéey nga jàpp ci. Xam nga loolu def na ko du benn du ñaare.
Waaw.
Xam waaw, d'accord.
Waaw.
Xëy na peut-être ñoom noonu lañ la yaakaare.
Waaw, mais nag des
Mais nag ñoo def di wax waxteel mujj rafet comme nee nga. Munoo wutal kenn liggéey.
Waaw.
Ku ñëwati ci yow di wut liggéey moo tooñ bopp.
Voilà, surtout sa groupe Futurs Médias la ñuy wax. Maire bi da lay waa dugalal ma sama doom groupe Futurs Médias, dugalal ma ko seen rajo bi. Léegi-léeg man mënumaa wutal kenn liggéey. Fii surtout fii groupe Futurs Médias employé laa wax dëgg Yàlla. Am naa fi jàmm, am salaam, mosuma fee am problème ak kenn, mais nag wax dëgg Yàlla munu fee dugal nit.
Nga dëggu gi nga am tey ba wax ko nii.
Waaw.
Bu ko ñëpp amoon.
Waaw.
Bari na ñoo xam ne ñu ngi ci kaso bi, xam nga leen ci dugal. Wutal sama doom visa, ñu gis xaalis bi neex rek. Jël xaalis ba. Lekk ko mu jeex, coow topp leen ci.
Mamadou Mohamed Ndiaye. Ban. Ah, lii xaw ma lan saay saay bi kii di wéyee.
Waaw.
Bu ko saay saay xam.
Discours di wéyee
Li góor di wéyee.
Waaw.
Yàlla boo ko saay saay xam.
Waaw.
Nit ñi da nga leen di yërëm.
Jaasi gënal ma fee test.
Di ci waslu ax. Mais léeg-léeg.
Léeg-léeg ñu teq la tequm biir de.
Lépp kenn mënu koo wax.
Billaahi.
Su ma mënoon jooy fi ma toog nii, damay jooy rapidement génne ay rongoñ yu bari ñu dem. Mais fi mu nekk nii, j'y arrive pas. Nañ dem, mais sa xalaas bi baax na. Express bu
baax. Sax dañ lay teg lu mënu la ba pare mere la ca.
Ah, mais mais test bi 5 minutes la, dafa bari yow.
sës la ci miir bi dul dóor ay
Ah, démb lañ ko diggee woon de.
Ah, mooy femme bi nga xam ne moom la jëkkëram wàll.
Waaw.
Yónnee naa la si message démb.
Waaw, effectivement.
Toppatoo nga ko.
Maa nga ca.
Waaw, léegi fee test bi moom foog nga denc ko ba suba.
Waa déet, bu fekkee mën naa faju ci suuf sax.
Ah.
Nañ ko faj ci suuf.
Waaw, non, mais denc ko ba suba parce que 5 minutes la. daa bari.
Waaw, ma ne même bu fekkee mën naa faju ci suuf.
Waaw.
Nañ ko faj, jarul ñu koy teg.
Non, dinañ ko teg sax.
Ah déet, bu fekkee dañ koy teg.
Non, yow kay dañ la koy fajal.
Waaw.
Dañ koy yóbbu foofu noonu ñu toppatoo ko.
Mais góom buy wér jar ta xooli, Boubacar.
Ah. Non, mais denc ko rek parce que nit ñi comme wax nañ leen ko.
Waaw.
Foog ñu tegal leen ko.
Waaw, pour ñu yeewu ci.
Waaw, ñu yeewu ci.
Loolu leer.
Bu subaa ñu tegal leen ko incha Allah.
Ay ca.
D'accord.
Kon demal Turquie ba xam.
Waaw, kon ñu dem Turquie. Turquie moom lu fa xew?
Turquie. Li ngay bañ a fa xew. Gars yi taamu ñu dem banque. Damay nekk Turquie, Mouhamed Ndiaye nekk Turquie, wala mënoon na nekk sax beneen dëkk. Nga ñëw fi pour ut.
Waa Kenya ñoo ngi lay nuyu.
Waa Kenya nuyul ma leen.
Beneen bi ci topp mooy.
Waaw.
Bala ngay dem Turquie. Xam naa boo demee Turquie, Boubacar, dañuy dàq.
Waaw.
Moo tax dafa am benn événement bu am solo buy am suba. Yaa ngi fàttaliku ndeysaan ndem si Yàlla Aminata Sophie Dieye, ñu gënoon koo xam ci ndey taxawaalu.
Waaw, te doon bind ci journal L'Observateur.
Jëf waay, plume bu rafet day. Suba lay def at bi mu génnee àdduna ak léegi.
Ndeysaan.
Suba. Ñu war ko delloo njukkal. Rendre ko hommage. Place du souvenir. Ah, donc suba lañ koy rendre hommage foofee.
Ndeysaan.
Na ko nit ñi bàyyi xel. Bay na waaram ba xëy dem.
Ndeysaan.
Ay ca demal.
Noonu la, dégg nga.
Ngay liggéey, may liggéey, ñun ñëpp ñu nekk ci dëkk bi di liggéey pour am. Lu ma teree dem ubbi compte di fa dugal la ma yor. Su ma bëggee yónnee sama yaay xaalis, ma dem ca envoyé ko xaalis. Dëkk ba xaalis. Waaye dañoo jël ku mel ni sikki mii di ko versé. Lu ma liggéey versé ko. Boobu su di ko versé. Ndaw si ndaw du ko di ko versé, jaasi di ko versé, ñëpp di ko versé, di ko dénk seen xaalis. Mu xëy xëy def na, yàgg na fa nag. Ñëpp ko wóolu woon, wax dëgg Yàlla. Am na sax place fii ci dëkk bi. Mu xëy xëy ni tër.
Yóbbu xaalis ba.
Waaw, dem nañ këram, fekk ñu fa jabaram, fekk ñu fa doom, ñun jabar ak doom ñi ngi Sénégal. Waaw, ma jokkoog waa Turquie, ñu wax ma lii. Kenn ci ñoom sax moo wax, mais am na ñeneen ñu ma jokkal ñu mu yóbbu seen xaalis. Xamuñ fu mu nekk ba léegi nii.
Te ñoom la ñu jot a liggéey yëpp moom lañ ko dénk.
Moom lañ ko doon dénk.
Ñu déglu ko.
Ñun waa Turquie la, Turquie, Istanbul, Turquie. Waaw, problème bi mooy benn waay joo xamante ni fii la nekkoon. Presque bu ñu xoolee am na fi presque ay 8 ans, 8 ans yooyu am na ko fi. Moo ñu fi njëkk daan mbëkkal gaa yi ñuy dem Grèce ak yooyu noonu. Mu daan liggéey fii di jaay ay parfum en gros. Am na benn place foofu Sandaga. Waaw, ñun ñoo ko daan dénk suñu xaalis ñun ñëpp fii nii. Gaa yi fi nekk yëpp dañ ko daan dénk seen xaalis, ñii di ko yónnee xaalis pour mu yónnee ko Sénégal. Ak commerçant yi nga xamante ne nii tamit dañuy jënd si bagage fii. Foofu la ci moom lañ daan jaarale xaalis bi muy ñëw. Bi muy ñëw nag léegi nag moo xam nga ñun man li ma mën a wax mooy dañ ma woo téléphone, bi ma woowee téléphone ni ma dalaa da nga koo ameel xaalis. Man leen non, man ameelu ma ko xaalis, man moom ameel xaalis. Ñu ne ma ah kon baaru danga bokk ci ñi mu dóor. Man leen ah kon non, loolu moom amul moom, parce que kooku ku jublu kooku def loolu, man wóolu naa ko à 100%. Bi ma ko wooyee nag, bi ma ko woowee jotuma ko. Ma waat ci moo ko xamante ni moom ko waxoon, ma ne ko mu ne ma def nañ délégation ñun ñëpp dem këram, mais fekk ñu fa jabaram ak doomam, jël na leen ba yóbbu leen Sénégal. Ku ko woo fi mu toll doo ko jot. Mais fi mu toll ñun ñu ngi koy dégg ñun dafa lijjanti visa Amérique ba dem, mais li mu yóbbu ci xaalis moom bari na moom trop, wax dëgg Yàlla. Li mu yóbbu ci xaalis bari na, ay millions la yóbbu, ay millions la yóbbu yu baree baree bari. May wax sama bépp mbokk moodu moodu dañuy def attention ci képp koo xamante ni rek da leen di dencal xaalis dëkk ba nekk, ñu bañ di ko def. Bu ñu mënta am compte bancaire, dañuy yónnee xaalis seen mbokk, bu ko seen mbokk si lekkee sax moo gën. Waaw, dinañ jox xibaar boobu di wax ni fu mu mënti nekkit ñun ñu ngi toog nii di ko xaar, defaguñ suñu plan, defaguñ suñu dara. Fu mu mën a ne bu fekkente ni dafa daw am ay problème ci dëkk bi, nañu woo wax ñu ko, ñun ñi nga xamante ni moo ñu yoreel xaalis, ñu xam ne ñuy def ak moom. Mais jël xaalis jàmbur, xaalis nit ñëpp, daw ak moom dem yoonam, loolu jekkul, jaaduwul. Waaw, te fii ko fi nekk xam nga ni moom metti na, sedd bi metti na, da ngay liggéey ba ngoon di xëy suba di dàqante pour loolu terale say famille, mu jël lépp yóbbu ko noonu. Metti na, metti na. Man sama dama part personnel sa taxul may wax, mais am na ñu mu ëppale fuuf ñoo xamante ni yóbbu na seen xaalis nekk.
Ah, xanaa rek dolli yeete rek. Ndaxte nekk ci dëkk di liggéey di wut koo koy jox moom, xëy na yónnee xaalis bi frais yi lañ ci doon bañ. Yónnee xaalis bi ci dëkk bi, frais yi lañ ci doon bañ. Léeg-léeg it xale boobu da doon liggéey moom it nekk Mali, jox ko papam. Papam takk ci jabar, takkal ko jabaram, frère am xaalisam. Papam jël ko.
Takkal ci frère bi jabar.
Takkal ci frère bi jabar.
La baan waxoon rek, sëy ba du neex.
Sëy ba du neex.
Waaw, léegi kii tamit liggéey. Di ko dénk sa mbokku sénégalais, sa mbokku sénégalais bi xëy ne tir ak xaalis ba ak lépp.
Mais ginnaaw gis nga yeewu woo kay, mu gën laa yeewu rek. Ginnaaw da ngay nelaw. Te sunu gaay yi bitim réew yi suñu leen di wax dara, au lieu que ñu xool lu positif bi, jéem a xool que ni kii amul intérêt ci, xam nga. Ñu jéem ci xool yeewu ci, mais dañ la ciy mere. Nañu yeewu te bàyyi nelaw yi. Du ñëpp nag, am na ñu bari ñu fa ne te yeewu, mais dafa am ñoo xam ne ña ngay nelaw.
Mais boo amulee këyit, c'est que doo fa mën a ubbi compte.
Waaw.
Xam nga boo amulee këyit, nekk di liggéey dans la clandestinité, doo mën a ubbi compte bancaire.
Waaw.
D'accord. Looloo tax ñuy dénkaane xaalis, mais xaalis bi envoyé ko.
Waaw, envoyé ko fii ñu dencal la ko.
Mais Boubacar.
Waaw.
Immigré yi ñoo ngi def système bu compliqué boo xam ne dañuy lor seen morom immigré. Am na benn waay boo xam ne bitim réew lay jógee, bu ñëwee carte d'identité yii réer lay jënd benn 10,000. Dem jaay ko immigré yi nekk foofa.
Xam nga nit ñu ñuul dañoo nuroo. Tey su ma defee tojaange nga jàpp ma la carte d'identité boo xam ne turu Ndoye Bane lañ ci def. Pour yow nga discerner ko day compliqué. Léegi fichier nañ Ndoye Bane. Bane mi nekk Sénégal tey bu doxee ba war a dem bitim réew, mais dañ naan ko kii ay tojaanga la fa nekk, duñ ko bàyyi.
Sénégalais ñor.
Ñi ngi rayante te ñun xamuñu ko.
Sénégalais
nañu bàyyi loolu.
Ah, doy na war de.
Sénégalais garaw.
Dañoo ñàngat.
Ku sa pièce réer, demal nga wuti certificat de perte.
Sénégalais garaw.
Ay pièces ci garage, surtout garage sax lañ gën a kii de. Ci garage yu réer.
jënd ay carte d'identité Dem jaay ko ñële.
Ko ñooñu.
Ñun ñu ñuul ñi dañoo nuroo.
Merci beaucoup.
Dëkk ba ko.
Te xam nga par exemple dañuy tànn, dañuy ñëw ne la xoolal koo ci gën a nirool, nga ne ah waa kii de niroo nañ, ñu jaay la ko. Léegi boo defee tojaanga, tubaab yi jàppale sa pièce d'identité nga
Dégg naa lu ne.
Xam nga lu ma metti? Dañu wooyee Mouhamed, jotuñu ko, man la ñuy jot. Man moom damay wuyu ñëpp. Ba keroog nelaw. Mouhamed day xëy fajar, xam nga dafa am heure yoo xam day nelaw. Man nelawuma. Man nelaw, mais xoola démb la ma ci benn moodu moodu woo. Saaga wi ma saaga toll na ni 5-5 yi dóor Arsenal. Daf ma saaga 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 wu tooy xepp xepp xepp. Waaye ma koy ree.
Baal ko.
Mais na non, dagal bi garaaw na de.
Mais baal ko.
Ma ne ko waaye yow saa yu moom yow baax nga di bii nga ma dóor mun waaye mu doole beneen man ko déet waay. Dóor nga ma bu Arsenal, bëgg maa dóor bu Barça bi it waaye ñu bàyyi saaga yëpp.
Jàpp ko noonu rek.
Bëgg ci rek, bëggee ko. Bëggee ko, àdduna.
Waa ju baax waay, waa ju baax.
Dee ko bëggee.
Dédicace la may
Dee ko bëggee. Du dem ba ñëw nga fii.
Waaw.
Ne ma am na waajoo xam ne nee na mi ngi lay baalu ax.
Waaw.
Man la baal naa ko ax.
Waaw.
Yow tamit baalal ko ax.
Non, baal naa ko ax man. Xam nga man nag li ma yëngal dafa bariwul saa yi. Man moom
Mais yow.
Dama yëngatu moom.
Bii nga ma may tey. Jaayum carte d'identité gii nii.
Je te jure.
Dégg naa bu ne bii mosuma ko dégg. Jógal nga dem ak moom, jógal. Yow booy.
Waaw.
Moodu moodu bi la saaga, baal ko.
Yi ma saaga kay nga.
Ñii la saaga, baal leen. Adduna bi fii. Nee naa la lépp
ku fi bëgg a tekki di nga réeg léewtoo ba tas.
Waaw, patron loolu la la wax.
Waaw.
Soxna Ami, noo def?
Nee na ma doxalal.
Lan ngay reetaan?
Non, damaa waar rek ci sa ñaari mousquetaires yi.